Alhamdulillahi summa salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax te gërëm Yàlla bu baax a baax. Fa tabarakallahu, di ziyaare waa FMTV bu Daar Alpha Combaan, di ziyaare waa Fulum, suñu benn mbokku taalib bu ne foofu, ñu ngi koy siyaar bu baax, di Moustapha Cissé. Di ziyaare itam Oustaz Lamine Ciss, di ko ziyaar bu baax a baax. Ziyaar waa Njaay Bopp, di ziyaare waa Kassa, waa Dagg, waa Gijoor, fa tabarakallahu, di ziyaar waa Daar Alpha yépp. Ñoo ngi fii ci FMTV bu Daar Alpha Combaan, di ziyaare suñu kilifa Serigne Jibril Combaan, yal na Yàlla yokki leeram tas, yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba ci kanam, may ko wér. Di ñaanal suñu kilifa di Serigne Alpha Combaan, yal na Yàlla yokki leeram tas ci barkeem. Fa tabarakallahu, ñu ngi dellusiwaat di fas yéene andiwaat beneen tomb. Fa tabarakallahu, di laaye biir rek, émission bi ñu tuddee laaye biir. Fa tabarakallah, keroog ñu ngi waxtaanee wàllu nangu dogal. Te jii li ñu fas yéene andi mooy toppatoo sa diggante ñaari way jur, ndax ñaari way jur sunu borom daf la tànnal ñaari way jur nga ñëw àdduna ci seen diggante. Kon am na lu la war ci ñoom, nga góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax itam nit Yàlla mooy tànn fa nga bokk, fi nga bokk Yàlla moo la koy tànnal nga bokk foofu. Kon fa tabaarakallah, boo génnee ci ñaari way jur, war nga leen mën a toppatoo bu baax, góorgóorlu ci ñoom. Waaye nag avant nga góorgóorlu ci moom, ñoom waaye ñaari way jur war nañ ñoom war a jëkk a góorgóorlu ci yow. Ndax doom boo ko juree, nga def lépp lu war ci moom, dugal ko école toppatoo jàngom, wala nga dugal ko alxuraan toppatoo jàngam, nga koy yar toppatoo ko, li war ci moom nga def ko ci moom yépp. Loolu mooy cëru way jur ci doom. Cëru way jur ci doom mooy góorgóorlu nga góor yow way jur bi, xale bu waree jàng na jàngi, bu jàngul na jàngi métier. Bu fekkente ne nag xale bi tegoo ko ci yoon bu yoonu siraatul mustaqim, bu màggee di nga bëgg mu topp la, mais du la mën a topp, ndax yow fi nga yoon bi nga teg vraiment du yoon bu gën. Yoon bi gën mooy yoon bi nga xamante ne si bii moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñu teg ñu ca. Yoon boobu mooy ban? Mooy yoonu njub, yoonu diine, yoonu liggéey, yoonu jaamu Yàlla. Yow waajur bi boo tegee sa doom foofu ba pare nag, nga teg ko ci condition yooyu ba mu màgg. Bu màggee nag, li war doom ci waajuram nag mooy la nga xamante ne sa waajur sonnoon na ci yow, nga sonn lu ëpp loolu ci moom. Ndax nit ki sa waajur bu sonnee ci yow pare, da nga war a li mu sonn, bu sonnee ci yow benn, da nga war a sonn ci moom fukk. Waaw, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba dafa Daf benn saxaaba dafa mos a ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Sama yaay ak sama baay, kan laa ci gën a bëgg?" Mu ne ko: "Sa yaay." Mu waxaat ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne ko: "Sa yaay." Mu waxaat ko yonente bi, yonente bi ne ko: "Sa yaay." Ba muy ñett, yonente bi ne ko: "Sa pap." Kon nit da nga war a fonk say waajur bu ñuy dund ba bu ñuy génn àdduna, da nga war a sonn ci say waajur. Mais am na ñoo xamante ni sonnuñu ci seen waajur, te loolu erreur la. Te lépp loo xamante ni sonnoo ko ci say waajur, boo ñëwee say doom it duñu sonn ci yow. Ndax àdduna yàggul. Fi ngay nekkee liir, fi ngay nekkee jeune, fi ngay màggatee, dafa mel ni diiran bu gàtt la. Kon war nga ci mën liggéeyal say waajur loo xamante ni Yàlla dina kontaan ci yow. Ndax itam sunu borom dafa teral ñaari waajur. Kon yow ci sa jëm bopp na nga war a ni suñu borom teralee ñaari waajur yi, yow moom da nga war a teral say waajur, nga am bëgg-bëgg ci ñoom, am jubluwaay ci ñoom. Waaye nag day fekk ne say waajur def lu war ci yow. Même bu ñu deful lu war ci yow sax, yow ci sa jëm bopp da nga war def lu war ci ñoom. Ndax nit ki, Yàlla bi mu bindee jaam yi dafa ni nañu topp seen ndigale waajur. Waaye topp ndigalu waajur nag na dëpp ak li la sa waajur di la digal, na dëpp ak li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Loolu mooy dëgg. Waaye bu fekkente ne yow say waajur buñ la santee doo def, buñ la yónnee doo dem, ngay wax say waajur wax yoo xamante ni tegginewul, lépp loo lebal say waajur, booy na la wër ni say njaboot bu ñëwee dinañ la ko fay ba mu mat. Ndax dafa mos a am benn nit koo xamante ni ndeysaan dafa nekk ak waajuram, ba waajur bi Yàlla natt ko feebaru xel. Ndeysaan mu fekk mu tabax këram ba mu rafet, andi fa waajuram. Yàlla nattu waajur bi xel bu wàññeeku. Su ko defee waajur bi bu génnee rek dem for ay sagar ak ay pot ak yooyu andi ci kër gi, dem ba ci ak jabar ji ne, jabar ji waaji ne, jabaru waaji ne, jabaru soxna si, maa ngi jum sax, jabaru nit, jabaru borom kër gi, waaw, jabaru borom kër gi, mu ni borom kër gi: "Sa yaay ji vraiment daal sonal na ma ci kër gi, ndax day dem jëli ay bagage di ko andi ci kër, di salteel kër gi. Sa yaay daal, sa yaay foog mu génn kër gi." Mu ne ko: "Sa yaay foog mu génn kër gi, wala man ma, wala soxna si génn kër gi." Waa ji nekk nit ñoo xamante ne it dañoo am faiblesse. Mu ne: "Comme dem, comme loolu nga bëgg, li nga bëgg dinaa la ko defal." Mu dem jël way juróom, dugal ko ci otom, daw ak moom lu sori loo xamante ni ci exemplaire boo jógee fii ba mu dawal fi otom ba Casamance presque exemplaire, mu sànne fa way juróom. Léegi mu dellusiwaat, mu ne soxna si: "Xanaa kontaan nga? Ndax comme bi lii da nga bëggoon ma génne samay waajur, kon génne naa ko, kon xanaa kontaan nga?" Jabar ji ne: "Waaw kañ, kontaan naa, lii daal moo gën, ndax kër gi ne mu mel ni waruñu ko saltal." Fa tabarakallahu itam Yàlla dogal ñuy dem ba fa nga xamante ni way juru Borom kër gi fa mu tolloon, borom kër gii sànni way juróom mu toll foofu. Bi mu toll foofu, Yàlla nattu ko, mu mel ni comme li way juróom doon def mu koy def. Jabaru doom bi tabax kër comme noonu, mu jël baayam andi ko ci kër gi. Yàlla nattu ko, la waajuram daan def, maanaam feebar bu daloon way jur bi mu dal ko. Bi loolu amee, jabaru doom bi it mu ne borom këram: "Sa way jur bii dina génn kër gi." Wax wax, mu ne ko: "Dina génn kër gi wala ma génn kër gi." Jabar doom bi de, xam nga léegi li suñu borom di def. Ndaw si ne waa ji: "Ticc, génnal sa way jur." Waa ji dem jël waajuram boobu def ko ci oto. Xam nga moom Casamance la sànnoon way juróom moom, waaye dañ ko yóbbu ba Mali, ñu sànne ko foofu. Kon la mu lebaloon way juróom, moom la ko Yàlla fayee fii. Ba tax na nit booy lebele, na nga lebale lu baax. Buñ la ko fayee, nga xam ni li ma lebale woon kat moom lañ ma fay. Nit ki nekk boo lebelee lu baax, da nga am lu baax. Boo lebelee lu bon nekk itam, lu bon lañ lay fay. Kon fa tabaarakallaahu, dañu andi woon rek laaye biir dawa ñu déggee ci, ñu toppeeku, ñu bàyyi ci xel bu wax ci way jur yi. Way jur nu mu mën a mel rek way jur la, nu mu mën a mel rek way jur la. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi gërëm waa FMTV bu Daaru Alfa gépp, di gërëm waa Morlan, waa Notoku Jama, waa Segel, waa Kër Paate, waa Dagga. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi fii ci FMTV bu Daaru Alfa Comba.